Routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li yéenekaay yi xëyee tey, ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gaalug looco gi këpp démb ca Mbuur, yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu di ko yëkkati. Ubbi L'Observateur, gaal gi ma nga déparé woon ca Mbuur démb ci suba. Ñëwoon ca gaal gi nee nañu ba gaal gi départ matoon nañu 80 nit, am ñu leen ëpp na ko. Li gaal gi yeboon ci candidat yu bëggoon a dem bitim réew toll nañu ci 200 nit. Ak nu lim bi mën di toll, L'Observateur am na ay témoignages yu mu jëlee ci ay rescapé yu newoon ca gaal ga yu ko xamal ne bi gaal gi di départ ma nga départ ca quai de pêche bu Mbuur. Ci suba si ca la ñu départ. Bi ñu dawee ci géej gi lu mat 5 kilomètre, ci la gaal gi tàmbalee am ay problème. Capitaine gaal gi ak équipe am nekk ca problème ba di ko lijjanti ba yëf ëpp leen doole, ci la gaal gi këppoo ci biir géej gi. Ay boori 4 heures ci ngoon ci la jëye ji amee, 5 heures ci ngoon ci la sowekat yi, mu di sapeur pompier yu Mbuur ak yu Saly Portudal yi di soog a ñëw. Bi ñu ñëwee, génne nañu ci géej gi ñeenti néew, mu di néew Matar Ndiaye tolloon ci 38 at, néew Fatou Samb tolloon ci 22 at, néew Saliou ak beneen néew boo xam ne jotaguñ ko identifié. Jot nañoo sowit ñetti nit, ñaar ñu góor di Pape Diagne, 46 la amoon, ak Ousseynou Montero amoon 42. Am na it benn femme bu ñu naan Warxakan amoon 22, moom it ab néew génnee nañu ko ci géej gi. Bu weesoo ñeenti néew yi ñu gis ak ñett ñañ ca suwee, ña ca des ñëpp L'Observateur nee nañu kenn gisagu leen. Ñu gisaat xibaar bi ci xët mu njëkk lii Quotidien. Li mu bind mooy gaal gu yeboon ay nit yu doon dem bitim réew moo suux ba lu jege 200 nit réer ca. Am na ñeenti rescapé ak ñeenti néew yuñ ca gisagum. Tir bi nañu dund gu tar gu mitti gi am ci réew mi moo waral bu lu ëpp 500 candidat fab woon jëloon gaal gi doon dem bitim réew, ñii ñu dëpp leen, ña ca des des ci ndox mi. Bu weesoo gaal gi déparé woon Mbuur suux Mbuur, Tribune nee nañu am na geneen gaalug loo ca gu ñu dogale ca Bargny. 300 candidat ak ñeent ñoo ci ne woon, amoon na ñeenti jigéen ak ñetti xale. Source nañu li xew ci réew mi démb ci dimanche ji du jàmm. Dimanche gu ñuul kukk la ñu fi dund. Démb la ñu gis gaalug loo ca gu suux ca Mbuur ak lu mat 200 migrant. Démb la ñu gis benn porte conteneur bu daanu ci kaw juróom-ñaari wata ci autoroute à péage bi fay tolloog gare bu Rufisque. Démb it ci la ñu gis lakk gu am ca camp Abdou Diassé ba yàq fa lu bari. Ñu bari ci réew mi ñoo ngi séentu discours à la nation bu président de la République Bassirou Diomaye Faye war a def bu jógee Siin. Journal L'Info dañu wax ne la mu war a wax ci discours am ba, moom président ak premier ministre am Ousmane Sonko wax na ko. Nee na bu président Diomaye ñibbisee dana def discours wax fi ñu fekk réew mi ak liñ ci nar. Journal Les Échos nañu Sonko yamu ci, junj na ak weerante gu war a am ci réew mi. Nee na président de la République dana wax, bu ca noppee ministre yi ci gouvernement bi ku ci nekk ci ñoom da nga joxe ay détails yu yaatu ci li président de la République wax mu jëm ci fi ñu fekk réew mi ak liñ ci nar. Ci jamono jooju, Libération mi ngi ñuy xibaar ne rapport yi fi corps de contrôle yi defoon yu ca bari la ci tukkee, yi jox nañu ko waa DIC, ya ca des ñu jox leen waa section recherche ngirub enquête. Abdoulaye Seydou Sow mi waroon a ànd ak équipe nationale Sénégal bu football ngir tukki, Libération nee nañu ba mu yeggee ci aéroport dañu ko tëye dëpp ko. Keneen ku bëggoon a woyaasi ñu dëpp ko ci aéroport, journal bi nee nañu mooy Mamadou Gueye mi fi newoon jamono directeur des domaines. Domaine beneen mu di coow la am ca ASER, mouvement Nay Leer ñoo ngi koy jébaane ka ŋàññi ci xët mu njëkk journal Tribune. Njiital mouvement Nay Leer di Babacar Mbaye Ngaraaf nee na ci yéenekaay bi scandale ba am ci ASER waree su ko bàyyi muy jàlle noone, ndax menace ci bonne gouvernance gi ñuy wote ci réew mi. Mu dolli ci ne directeur général bu ASER di Jean-Michel Sène ak entreprise espagnole bii di AEE Power EPC, li ñu def ak ni ñuy doxalee dara àndu ci ak bonne gouvernance. Gouvernement bu Sénégal, ministre bi ñu dénk éducation nationale di Moustapha Mamba Guirassy mi ngi ci xët mu njëkku la Sénégal. Weer yu ñu jagleel alphabétisation ci réew mi, mu di mois national alphabétisation, cérémonie de lancement officiel bi démb la woon ca Kolda. Fa la ministre éducation nationale leerale vision, mu di yoon wi état bi xotti ngir dooleel alphabétisation ak langue nationale ci réew mi. Taux analphabétisme gi ñu ne mi ngi toll ci 37,1 %, ministre bi nee na moom la ñu fi war a jële. Fa la sàkkoo ci mboolem ñi ci war a jàpp, muy service technique yu état bi, di collectivité territoriale yi, organisation société civile bi, secteur privé bi, ba ci partenaire au développement yi, ku ci nekk ci ñoom jàpp ci xutt ci sa tànk tubéy ba li ñu bëgg ci wàllu promotion alphabétisation ak langue nationale yi mën a am. Am na lu yéeme lu xew ci réew mi lu journal Quotidien xëy di jébaane. Devise bu Sénégal bii di « Un peuple, un but, une foi », journal bi nee nañu gaañu yokk nañu ko ba dolli ci léegi jub, jubal, jubbanti. Li koy firndeel, yéenekaay bi nee nañu mooy ci timbre fiscal yi nga xam ne symbole de la République ya ca nekkoon moo di « Un peuple, un but, une foi », léegi boo ko xoolee da ngay gis ñu bind ci suuf « Jub, jubal, jubbanti ».
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile.